Mansour Diakhaté, Adama Sy, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu itam Fallou Ndiaye, grand ndawalu Kubaar, ma ngi ci diwaanu Saint-Louis du Sénégal, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Alors ñu jàll ci beneen ponk, mbiru Absa Faye, première dame. Moom tout le temps dañuy gis, oui, dañ koy gis ci toile bi, que soit bu doonul ci leneen doon ci lii, noonu laa ko mën a tuddee. Bi bees tey jile moo ci wàllu gàmmu, ci t-shirt yooyu nga xam ne dañ ko floqué au nom d'Absa Faye. Lu jaadu la, lu war a am la wala warul am, ak lan moo war a doon dëgg-dëgg taxawaayu première dame?
Ay première dame.
Oui.
Wala bi fi génn, da ci am lu bëree bëri loo xam ne ay sénégalais daan nañ ko fi mettitlu. Mooy dañoo am lu ñu doon gis ne dañoo dem ba ay njaboot wala famille dañ doon laale loolu seen loxo ci li nga xam ne moo di ci nguur gi. Loolu bokk na ci lenn li tax Macky Sall jóge fi, parce que yenn ay scandale supposé yoo xam ne moom la ñuy wax, dañu naan rakku Macky Sall, dañu naan goro Macky Sall, dañu naan ndijaayu Macky Sall, dañu naan doomu Macky Sall. Te même propos yooyu daan nañ ko wax ak ki nga xam ne moo di doomu Abdoulaye Wade di Karim. Ñu naan la ministre bi nga xam ne moo yor wàllum ciel ak terre, naan la ministre bi nga xam ne moo gën a am doole. Rawatina bi mu fi jógee, gis nga ni si moom lañ doon liggéey lijjanti li nga xam ne moo di ay mbiram. Si li ni mel nag mooy jaaree ko ca Abdoulaye Wade ba ca Macky Sall, sénégalais dafa am lu ñu ciy jàngate ay li ñu bëgg muy plus jamais.
Plus jamais.
Ay nit ñu dénk leen ñuy jaawale li nga xam ne moo di état ak famille. Loolu nag bu amee, Yàlla dañoo may leen pour la première fois si ab réew jii di Sénégal mu ñu am njiit boo xam ne am na ñaari soxna, ñu mën ko tuddee mu nekk borom ñaari galo. Loolu nag am benn réalité boo xam ne am na suñu biir kër yi, mooy Alburax, boo ko xamee boo ko xamul, dugg nga ci kër yoo xam ne waa ji am na ñaari jabar, ñu ne la kii moo baax, kii moo bon. Wala ñoom ñaar duñu laalante. Ñoom nag ñu am benn sens, mooy ni ma koy waxee daaw, l'occasion la boo xam ne ñoom dañoo war a defar kër yu bari. Mooy ñuy yëkkateendoo di dóorandoo. Man je préfère que entre ñaari ñoom ñaar ñuy àndandoo ci benn mbir boo xam ne acte bu ñuy teg la.
Très bien.
Acte boobu dinañ ko teg ngir dimbali seen borom kër, waaye acte boobu dinañ ko teg ngir dimbali ay yeneen boroomi kër yoo xam ne ñoo ngi seeni kër dund ay jafe-jafe. Ñeneen ko teg du leen lu dul ne mooy parfois conflit bi nga xam ne am na entre aawa ak ñaareel, moo di xëccoo. Loolu ñoom yaakaar naa ne ay ambassadeur sax lañ ca waroon ne pour stabilité mën a am ci biir kër yi. Au delà si loolu, ñaar la: kenn ki liñ koy tudd bëriwul, keneen ki la ñuy ëpp lu ñuy tudd. Léegi nag kooku doo.
Ñaareel la, ñaareel yi dañoo féroce de.
Léegi nag au début bi muy am, dañu naan ah, comme suñu société ni mu bindoo, bu ñaareel ñëwee rek dañu naan kii moo sikk. Xam nga ndax comprendre début bi bi ñuy wax da nga naan non, li ngi lii di am si biir kër yi moom ngeen bëgg a yóbbu palais quoi. Waaye au fur et à mesure ñuy dem, nga naan dégg nga, parfois da ngay ñëw, ñun suñu gars yi, kenn ku si am jabar ña aaw bee gën a baax ñaareel, ñaareel bi dafa siis, mooy daaxul kii, moo koy xaajal ay xaritam. Xam nga ndax. Xam nga ndax comprendre.
J'ai compris.
Les mêmes propos yi la ñu doon door a andi, mais boobu ñoo ngi door a ñëw si nguur gi, nit ñi dañ naan non, ah, waxi politique la ak yooyu noonu. Mais bu nit yi di wax, après ngay teg yenn jëf, mooy jëf yi ngay teg. Bon, suñu borom bi mu la mayee sax doom yàggul, ñu jékki-jékki ñu gis nga ànd ak sa sœur. Mais sœur bi nga ànd ak kan la ci? Mooy ki nga xam ne boo sañoon yow sa jëkkër ak keneen keneen du génn, parce que moom dafa bëggoon Macky Sall continuité. Léegi ñooñu bu ñu gisee loolu dañ naan la wax malgré sœur nangu nañ, waaye tey mën nga ànd ak moom, waaye lii si mbirum gouvernement la. Beneen mooy bokkoolee nag moom vision politique, sénégalais yi noté. Sama sénégalais bu ñu gisaatee ay tiset bind ab safay ab safay, sénégalais dañ naan wax. Au début dañ naan seetaane waxul dëgg, yàq na xel. Waaye bu ñu lay jiiñ dara fekk la ca, bu yàggee dañ naan nag lu jig njàkk yow yaay njàkk. Léegi nag mbirum tiset nga gis ak bind. Te nag si parti Pastef lenn lañ jiital te ma yàgg koo gis si ñoom, mu di drapeau Sénégal. Même xam nga ne meeting yi nga mujjee gis, fu nit andi pancarte keneen dañ naan wàccee ko. Ñoom lenn leen lañu yëkkati, moo di Sénégal. Amul je soutien Abass Fall, amul je soutien El Malick Ndiaye, amul je soutien keneen. Kenn la ñuy soutenir, moo di li nga xam ne mooy seen projet.
Très bien.
Léegi yow tey bu ñu gisaatee ñu gis sa tur ñu bind ko si yenn te set, sénégalais dañ naan waaye est-ce que amuñu Marème Faye Sall biis?
Xel day tàmbalee tee. Te loolu nag, xam nga lu tax?
Oui.
Bu nekkee social ngeen di def, dañoo war a jóge ci li ñu ne. Lan mooy social? Mooy yokk nit yi ci pauvreté. Nit ki jàngal ko napp moo gën a yomb lool di ko mayum jën. Te suñuy politiciens wala ñenn ñi nga xam ne dañoo àndoon ak seeni njiit wala seeni borom kër di politique, lenn lañ doon def mooy joxe.
Joxe.
Joxe boobu nag mooy yàgg tardel Sénégal.
Très bien.
Mooy bu ñu nee diw daa baax, du dafa teg acte boo xam ne réew mi yëpp gis nañ seen bopp. Diw daa baax parce que maa ngi si ay difficulté, jàppale ne moom ma dund ngir ëllëg bu ñëwaatee bëgg koo am. Te loolu da see bokk loo xam ne bokkul si projet bi. Da cee bokkoon mooy lenn: bu ñu ñëwee au pouvoir, du ñu xool ma Samba ak ma Demba boo xam ne dañu koy dimbali ngir mu mën a lekk suba ñu jox ko. Si lan la ñu ne dañuy nekk si li nga xam ne moo di kat dañuy teg ay actes yi tax nit ki mënal boppam dans l'avenir, du dépendre si kenn. Rawatina li ngay def, am na ci yenn ministère yu mu gën a méngoo ñu war koo def. Bu nekkee ministère yooyu defuñu ko, dans ce cas yow lan nga koy def? Rawatina njiit boo xam ne opté na ngir ay soxnam ba ñu am li nga xam ne moo di fondation. Ma ne Viviane Wade amoon na fi fondation, Elisabeth amoon na fi fondation, mais ñoom jigéen ne tabax nañu hôpital, def nañ nangam ak nangam. Ñoom nag Yàlla da leen may lenn, mooy du ñoom la ñu fal. Absa taxawoon nit yi di signé, taxawoon nit yi di parrainer di joxe. Ousmane Sonko ko taxaw, Ousmane Sonko joxoñ Bassirou, nit yi ànd ak moom. Léegi mu nekk ka aawa ak ka ñaareel ak ku mu mënti doon. Koo xam ne da ngaa jege le président de la République, maanaam de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, boo koy jàppale si lenn rek nga ko war a teg, mooy nga accompagner ko, di yëkkatee ndog moom, di dóor ak moom.
Très bien.
Parce que yenn jëf yi bu continuer, lan lay mujj, lan lay nur, lan lay juri ji?
C'est la grande question quand même.
Mooy dañoo nekk ci zone boo xam ne bu la ko waa Pastef waxee ak buñ la ko waxul, buñ ko xamee buñ ko xamul, dañoo nekk ci zone boo xam ne moment boo xam ne c'est compliqué pour ñoom. Et que dafa jot Ousmane Sonko fëgg ci table bi ne na rang bi jub, Bassirou génn ci tekk tekkaaralam bi mu ne bu ñu bëggee seen projet ñu wéyal. Pertum confiance tàmbali naa ñëw. Ñenn ñi naan justice dina am wala amul. Ñenn ñi gis ay pratiques yoo xam ne ci nguur Macky Sall lañ ko doon gis, ay DG, gis ay première dame yoo xam ne tàmbali na ñoo def yenn yoo xam ne ci Marème Faye Sall. Léegi bu continuer, sénégalais yi am na ñu mer. Buñ ko xamee buñ ko xamul. Am na ñoo xam ne dañu naan waa est-ce que lii lañ doon xeex?
Dafa mel ni seetaan bi bëri na quand même, oui.
Seetaan bi moo bëri te ñi war a jël seen responsabilité jëlaguñu ko.
Jëlaguñu ko.
Am nguur yomb na, ñu jox la pouvoir yomb na, mais ah boo amul courage pour agir moom ak zéro yem. Et jusqu'à maintenant ñi ñu fal wane guñu ba tey ñoom ñooy l'autorité. Day xale yi naan c'est moi le chef. Te réew mi ñu yor, boo ko bëggee defar, foog nga imposer yow yaay njiit bi. Imposer ko nag mooy nga teg ay actes yoo xam ne nit ñi dañu mën a comprendre. Mooy da ngaa nekkoon ci jub jubal jubanti. Bi ngeen ñëw au pouvoir rek, lenn la ñu war wax yii nguuru Diomaye nii rek, boo ko def la yet bi dal sa kaw. Mais boo xoolee rythme bi ñu nekkoon ci début bi, tàmbali naa xaw di am tuuti luy wàññeeku. Te loolu bu yàggee, li Ousmane Sonko waxoon day ñëw, muy crise D'autorité la ñu am.
d'autorité. Ñaareel de mooy xaritu jëkkëram moom. Xaw ma ndax xam nga loolu am déet.
Léegi nag li ni mel Ñun faluñu aaw ak ñaareel.
Xam nga loolu.
Ñun li ñu fal mooy ab njiit.
Njiit la ñu fal.
Waaw, ñaareel ak lee moom yooyu ci kër ga la, waaye du si li nga xam ne moo di état. État xamul aawa, xamul ñaareel. État leen la xam muy hôpital nga defal ñu ko, justice la ñuy xaar nga def ko, tali nga defal ñu ko.
Mais lii mu def nii, lan la ci jublu? Loolu laa bëgg a xam.
Non. Léegi nag
Oui.
bu yàggee xaritu jëkkëram day bëgg nekki dëgg.
Ah, ñëw nga ci man.
C'est-à-dire yow njiit bi, yow mi ñu fal, yaakaar naa ne yaa ñu gën a informé.
Waa ji wax naan ñaareel, ñaareel, ñaareel kese.
Walla
Aaw bu dee.
C'est pas sérieux. Xam nga li tax bi nga njëkkee dugg si, c'est-à-dire.
Pendaa ba ko dee de, allez-y.
C'est-à-dire bu continuer.
Oui.
Fan lay mujj? Dañ naan wax njiit ki muy kilifa kër gi.
Oui.
Mais est-ce que wane na ne ah lii ngay def kat ci anam gi nga koy defee ak contexte gi nga koy defee baaxul? Te yaakaar naa ne jot nañ information yi, war nañu góorgóorlu de. Parce que Diomaye war na xool leen ne li mu am moo ko amee grâce ak kenn nit.
Kenn nit kooku li tax mu am li mu am parce que dafa am lu mu waxtaanee woon ak sénégalais yi. Te sénégalais yi ba ñuy jóg di leen voter, pourtant am na ñeneen ñu fi nekk, neewoon nañ leen boo leen ñëwee yéen ak ñeewa yam, ñee xaacu ñàkk seen lépp ci àdduna ngir àndi leen. Léegi nag yow bu ñu la defalee teraanga gi ni mel, góorgóorlu ba teraanga googu yor ko. Teraanga googu nag mooy bul nangu kenn ku jege ak yow def li ni mel.
Très bien.
Moo tax ñoom ci benn dynamique lañ war a ne mooy dooleel seen borom kër. Ci benn dynamique lañ ne mooy seen borom kër réussir ci 5 ans yi ñu ko jox li nga xam ne moo di réew. Pour mu réussir ko nag, nañu génn ci mbirum dara loo xam ne mën nañoo yaakaar ne day raxum politique. Parce que taxawaayu Absa bu continuer, xam nga lu muy andi? Je vote pour Diomaye wala pro Diomaye.
Fi lañ jëm de.
Et que c'est pas bien pour ñoom, buñ ko xamee buñ ko xamul. Dañu xam ne liñ leen jox dañ leen koo dénk, te nag teel ma la. Buñ la dénkee nag da nga ko war a mën a defar. Moo tax ñoom am nañ part de responsabilité, le président de la république am na part de responsabilité, waaye moom bu xamee li ko fal war na góorgóorlu def de telle sorte que mooy ëllëg duñ ne ko lañ doon bañ ca Marème am na si yow.
Très bien.
Moo tax foofu au delà si président bi, borom kër gi, xam nga borom kër kenn du ne ko noo yoree sa kër. Waaye xam na loo xam ne baax na pour këram, xam na loo xam ne baaxul pour këram. Te bu baaxulee ne ko lu mu nekk sa xarit nekk sa leneen, da nga naan ko eh lii baaxul. Loolu nañ ko comprendre. Parce que li ni mel ak image bi bu yàggee dina metti lu ñu bari ñu leen votel, te loolu suba mën na andi pertum confiance wala ay xel gu tee. Te xel bu teewee rek ci ay nit wala amatuñu ci ñoom yaakaar, mooy boo jógatee duñ la doole, te buñ la dooleelu rek moo jàpp ne.